Noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
Ayca mbokku internet yi, ñu nuyu leen. Gis ngeen tey ñi ngi ci tudd bu Wouly, di suñu xarit, di suñu lépp. Ngeen jàkkaarloog moom tam doomu ndeyam Liiru. Mais tey Liiru, tey nga teel a ñëw def sa grand boubou, sa xarit di tudd Wouly.
Waa, c'est normal. Li moo ma war, li ma war laa def rek. C'est mon frère, sama rakk la, suma xarit la. Dañuy liggéey, su jeexee rek jeex na. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Lii woon na yee mbër yëpp, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Dëj nga dem, xew nga dem, waaye am na si ñoo xam duñ dem dëj, duñ dem xew, waaye seen affaire la ñoo xam. Ñun de lu ku lu nit xewle yëgal ñu ko, dinañ ñëw su sooba Yàlla. Su fekkee tam nag Wouly di sama rakk, di sama xarit, ñuy muy sama adversaire, bëree ñu bëre bëre ba pare war a bërewaat.
Waaw.
War a bërewaat ndax léegi combat bi taxawaat.
Léegi mu taxawaat.
Ah oui, léegi mu taxawaat. Ah, dama koy may revanche kay.
Yow yaa koy may revanche.
Ah, su ma ko may revanche, ku koy may revanche? Maa koy may revanche ndax maa ko daanoon.
Mais gars yi nee boobu leerul de.
Da ngeen di leeral.
Waaw, da ngeen may déglu, da ngeen ma sorox soroxee, da ngeen may def ndànk ngeen may.
Ñëwal.
Wa ah, man sama bopp man lañ jox victoire. Victoire noo ko amee baax na. Modou Lo waxoon na ko fi. Victoire noo ko amee baax na. Man la arbitre yëkk sama loxo. Am naa ndam. Kon nag alhamdulilah, léegi maa koy may revanche. Léegi nag xaalis bi duun rek.
Da ngeen di demaat Gambie wala fii?
Non, du Gambie.
Fii la.
Fii la. Ah non, dëkk bi nu mu tudd? Am na dëkk ba la, nu mu tudd dëkk ba? Kolda, Kolda.
Kolda ngeen koy Foofu dina gën a tàng de.
Waaw, Kolda lañ war a bëree. Foofa baax. Dëkk Mansour Kassé, sama waaja Mansour Kassé. Xam nga Kolda dama faa bëri xarit. Waaw, waaye ma xamal la benn affaire. Àdduna amul solo. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Su kaf gi jeexee, ree gi jeex, vraiment xam nga ñu yéenante jàmm. Kenn yéenewu fi kenn lu bon. Kenn yéenewu fi kenn lu bon. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag su kaf jotee dañuy kaf, dañuy ree. Waa firi xapi xapi nees. Non stress, kenn du mer. Ku mer nag bokkoo, yaa xam. Ku mer yaa xam bokkoo.
Dégg naa tey li tax nga def sa ñetti Abdou nii, yow lañ tudde doom ji.
Barke Rasulullah, loolu taxul ma def ko. Man xam naa tudde ma ko wulee xolam bu bon bi, soxor bi nga xam man nag la bañ dina ma tuddee doom. Wulee nga xam ne man nag la bañ dina ma tuddee doom. Xam nga Non, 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 tuddee wu ma ko.
Loolu lan wax de.
Xaw ma kum ko tuddee nag, waaye tuddee gu ma ko. Ku dee ko ku mag, c'est normal. Xam nga Wouly moom dóorkat la, xam ngeen jikkoom. Ah, du dóor.
Kilifa kilifa la ko.
Waaw, c'est normal. Su ko tuddee kilifa, war na kaa tuddee kilifa, loolu mooy àdduna.
Mais noo gisee Wouly am xew, nekk ci làmb ji, bien vrai que ay adversaire ngeen, mais gis nga mu xewle muy ku baax.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp teew, mbër yi, c'est normal, loolu mooy àdduna. Àdduna amul solo. Fii stress bi dafa bari ndax dëkk bi metti na, neexul, moo tax stress bi bari. Foog ñu féexal xol yi. Waaw, di kaf, di ree, di bégee. Waaw, ku mer nag yaa xam, ku mer bokkoo.
Nee na dalaa beral plat spécial pour yow.
Non, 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 lekkuma, baax na, suur naa.
Tax doo lekk?
Damaa lekkul.
Mais ku ñëw ci ngénte.
Su ma ñëwee ci ngénteeg nag, c'est normal, ñëw na, waaye lekkuma. Sali jon nag su ma joxee ma lekk moom, jabar ji waaw, waaye moom su ma joxee du ma lekk ndax Sali daf maa bëgg.
Tax loolu?
Non, jabar ji daf maa bëgg. Waaw, waaye moom su ma joxee du ma lekk.
La moo tax Wouly bu la joxee doo lekk?
Xam naa man, xam na man, xam naa wëyu la, kacapan la, bandi la. Waaw, ni mu dëree noonu la xol bi bonee.
Mais Lirou, dégg naa nga def benn sortie ci Bombardier.
Waaw.
Ñu comprendre ñu bari.
Ñu comprendre ñoo xam seen affaire la, sama yoon nekku ci.
Mansour Diop a ngi
Waaw, su Mansour Diop nekkee nii nag, kii booy bu yaru la, sama jantal booy la. Mansour Diop, je connais très bien. Bi ma koy xam nekkul mbuur. Bi ma koy xam nekkul mbuur. Waaw, du dëgg. Voilà.
Lami Bombardier.
Waaw, ba tey xaritu Bombardier la, waaw. Xaritu Bombardier la. Waaye c'est mon ami, c'est mon frère, sama boy la. Ñi xam xam na, ñu xamul ñoo xam. Bombardier sunu adversaire, lu ma neex laa koy wax. Ba muy bëre ji Pologne, dama koo ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd gu ca Pologne.
Ca Pologne laa ko doon ñaanal ndam. Ñaanalu ma ko woon Sénégal. Voilà, Sénégal ñaanalu ma ko fi ndam. Suy dara Balla Gaye. Ah oui. Ah oui. Suy de su ah sant Yàlla bu baax.
Ñu gis ni nag fan yi Modou Lo, gis nañu internet yu bëri ñu ngi koy clash parce que Ibadou yi dañ ko invité woon mu dem. Ñu bëggoon xam yow loolu.
Loolu luñ ko ciy classe, jullit la. Suñ ko invité war naa dem. Jullit suñ la invité nga dem. Modou Lo jullit la. Waaw, xam nga tey non ay Ibaadoog Murit ak Laaye nag Tijaan ak Ñaseen nag ñëpp benn lan. Fu lan jëm ca Yàlla. Ah, suñ ko invité kay war na dem. Man mii suñ ma invité woon ma dem. Ah oui, lan moo ci nekk? Man taalibe laa, Baay Faal laa, ñëpp xam na ni Baay Faal laa. Suñ ma invité ma dem. Modou Lo suñ ko invité am na droit dem, loolu dara néew ci. Ah, nit ñi ñoo mën a garaawal rek. Ah.
Ñu bàyyi jàmbur kon nga bëgg.
Nan ko ba. Ñu koy classe nan ko ba. Ñu koy classe nan ko ba. Loolu dara néew ci. Ñëpp benn lan. Ñun ñëpp ay jullit lan. Ñun ñëpp ay jullit lan. Modou Lo su ko ibaadu yi invité am na droit dem. Loolu lan moo ci nekk? Dafa garaaw. Am na droit. Waay waay, xoolal fii daal ku ne yaa moom sama. Man Baye Fall laa, murid sadiq laa, Baye Fall pire. Su ma ñasi leen invité ma dem, ndax am naa fay xarit, am naa fay wóllëre. Ah, petit sama xarit la te taalibe Baay la. Ah, déedéet, nekk araamul, ibaadu araamul. Ibaadu araamul, loolu dana ne ah ibaadu lan la araam? Ibaadu xanaa du jullit. Waaw, ibaadu du jullit. Ba pare Modou Lo ñu invité ko mu dem foofu nit ñi di wax. Loolu kay jarul wax. Da ah mën a wax rek, nan bàyyi ñu wax ji nag tey wax lu jara wax. Nan bàyyi wax ji tey wax lu jara wax. Dégg non, TikTok, xam nga tiktokeur yi.
Lay yóbbu TikTok de.
Waay waay, nan ma yóbbu TikTok. Man li ma wax aayul, li ma wax ragaluma ko, nan ma yóbbu TikTok. Loolu lan moo ci nekk? Man ku ma invité woon, kii nu mu tudd, ibaadu yi, su ma invité woon damay dem. Loolu dara nekk ci, ay jullit lan. Soo fa amee xarit nag, man am naa këru diina yëpp xarit tout. Waaw, ku ma invité ma dem. Barki Sëriñ Baam Njaasaan Tuba, barki dem maa ngi woon Njaasaan, ñoo fa nekk doon.
Mais nag
Ah, te waroon naa dem Kaolack. Tudduma wulli.
Jaay waaw, bul doore nag tey.
Waaw, dama la tudduma wulli.
Dégg nañ nag léegi Modou Lo sa doomu ndey la bu bees tax.
Modou Lo du sama doomu ndey.
Ah, dégg naa.
Man benn doomu ndey laa am, benn xarit laa.
Laa dégg.
Da lay may jabar Lamine neen yaay may Modou Lo jabar.
Mooy may man Modou Lo lu ma seq moom ba koy may jabar.
Loolu Lamine wax.
Ma xamal la benn affaire.
Sa doom ngay may Modou Lo.
Fii man ku ma defal lu baax ma wax ko.
Leeral loolu ba pare.
Waaw, da nga may déglu. Man ku ma defal lu baax ma wax ko. Modou Lo, may leen ma tuuti. Modou Lo bi muy bëreeg Balla Gaye, Modou Lo lu ne yàq naa ko, lu ne yàq naa ko. Comprendre nga? Sama anniversaire, Modou Lo defal ma vidéo, envoyé ma ko. Mu Lamine, déglu ma rek. Ñu naan dafa ànd ak 1 million, ngor soo dëkk Caaro yi ki amul bëñ. Naan dafa ànd ak 1 million di yàq sama def, noppal na ko moo xam. Comprendre nga? Léegi naan dafa ànd ak 1 million te loolu amul. Léegi waaw, léegi comprendre nga? Léegi
Wulli nañ ñu indi ndox ci baas bi fii, ndax baas bi mu ngi bëgg a tàng.
Buura la de, buura lay ruube de.
Est-ce que dégg nga ma la ma
Ñëw taal ventilo yi.
Buura lay ruube.
Indi ndox mu sedd ci baas bi.
Baax na ma bala Waaw, li muy wax am na solo. Est-ce que xam nga li ma la léegi Modou Lo bi ne 1 million fekk amul. Yàlla def bu ñu tabaski desee 3 jours, ñu dajee ci Matar suba teel, sama waajooju maa ngi koy gërëm di ko sax, Matar suba teel ñu daje fa. Vraiment ma ne ko nag dina leer tey. 1 million bi ñuy ruumandaat, ku nekk naan 1 million, 1 million, 1 million, loolu dina leer tey. Moom nag mu déglu ma, mu yëkkati xaalis ngëbal ma jox ma. Waaw, magam la, c'est normal. Ñoom ñëpp samay rakk la, lu ma neex laa di wax.
Nga jël ko.
Bombardier dong laa ci magul.
Bombardier yaa ko mag de.
Bul ma ko wax fan laa jaar ba mag Bombardier. Yow dimbali ma nga ma yaa mag Bombardier. Bombardier bi ñuy bëree day tey kan 1980. 80. Ah, sama premier combat mi ngi nekk Mohamed Ali Moustapha Gueye bi ñuy mag si ni déglu ma. Booy wax maa yow waay. Est-ce que xam nga li ma la sama premier combat mi ngi nekk Mohamed Ali Moustapha Gueye bi ñuy bëree, te après Ali bàyyi bëre Ali, non, après Ali bi mu jógee foofu la bëre ak Zallo bàyyi bëre. Gris Bordeaux bëre na, moo bëre deuxième ba, man maa bëree Gris bëre. Est-ce que aw ma woon 14 ans? Non.
97.
Est-ce que boobu aw ma woon 14 ans? Ndax man bi muy bi avance bi ñëw dañ ne woon ñu bëri de woon du ma bëre. Bébé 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 laa woon.
Liiru gars yi nee nañ paa nga.
Waaw, maa tey nekk paa. Su ma nekkee paa du soo ma tooñee ma duma la nga ma paa laa.
Bàyyil dóore.
Waaw, lu nga ma paa.
Bàyyil kay, bàyyil dóore.
Ku ne loolu ngay ñaan Yàlla nekk paa.
Mais temps yi noo gisee Laurent Ndiago?
Ba mu ne da ko soxla la ko wàcc, ndax man baayam laa. Laurent wa toox loolu ndax man baayam laa.
Ak yaawu jaal.
Kooku du ma ci wax.
Waaw moom.
Ah.
Non, bul ma la ku ma nar a laaj foofu rek Ma bàyyi ko.
Mais Loo gisee ba tax mu taxaw naan la dalaa soxla pour nga bëre ak moom?
ñu arrêté. Waaw, su ko neexee am nañ plein droit. Man maa ngi nii, lu nekk laa yekk Bombardier. Moo tax ku ma def yéen du ma naqari, du ma mer. Lu nekk yekk naa ak fi Modou Lo. Ah, moo tax ku ma def leen du ma mer. Ama lu yaaw jàll li ma def keroog ci stade ba. Ah, damaa xool xam ni man dama koy def ay nit. Su ma ko defee man du ma metti lu am problème. Samay rakk fa maa leen calme te keroog man mun naa réagir. Déglu ma. Bul ma wax waxi kooku.
Ilimaan Lo, ñoo ngi lay nuyu.
Dafa am li ma la mun da nga may da ngeen di déglu.
Bismillah, bismillah, suñu limaan.
Bàyyi ma waxam. Non, kii buur du ma wax ay wax.
Daa bëgg wax dañuy jënd liiru.
Man jënd ma yombul. Man koromp ma yombul. Man koromp ma yombul. Man Géejawaay laa am. Géejawaay mooy sama Paris. Comprendre nga? Géejawaay mooy sama États-Unis. Man Géejawaay mooy sama save. Géejawaay laa am.
Bombardier jox ko 1 million. Buur ba li ngay wax.
Xam nga yéen ay saytaane ngeen. Doo leen wekk, da ngeen di daaj. Ndax li may wax Bombardier da ngeen ma ci yéen yu bëri yéen a ma ciy poussé. Ah oui, ndax soo taxawee naan dama taxaw ne laaj Bombardier 1 million pour ma bàyyi wax ji. Kooku waxuma ay waxam. Kooku ku ne war na maa wax dara ba mu des moom.
Léegi daa wér moo tax.
Waaw, dafa wér léegi, dafa fuuy léegi. Ba ma ko yóbboo ñu faj ko ba léegi dafa fuuy. Voilà, dafa fuuy. Kan dafa tële woon. Waaw, loolu nga bëgg a xam. Dafa tële woon. Loolu nga Waaw, dafa tële woon.
Buur moo tële woon. Nga yóbbu ko ñu faj.
Waaw, kun moo tax ku ne war na maa wax loolu ba mu des. Waaw, war maa yëpp mi ngi noonu. Est-ce que xam nga li ma la wax? Àdduna amul solo. Ñun ñëpp.
Laurent, loo koy yóbbante?
Non, Laurent aw ma dara.
May ko sens.
Non.
La sa doom la.
Laurent sama, déglu ma, déglu ma. Laurent aw ma lu ma koy wax. Ndax sama doom la vraiment. Su ko neexee mu laaj ma, loolu du dara. Man am naa fi ay rak, am naa fi ay doom. Ana Bou Siteu, ah, an ñeneen ak ñeneen, xale yëpp a nga fa. Comprendre nga? Géejawaay, yàlla na nu yàlla lafal cat biir Géejawaay ñuy bëree di daan ak sa. Jërëjëf, ku baax yow de, ku baax nga. Barke Serigne Njawar, ah, doomu ndey Pape Diouf, nii nga mën a mel.
Njawar l'ami de Pape Diouf.
Pape Diouf borom conscience, borom góor day dëgër.
Waaw.
Waaw, borom conscience. Wuyu ma, yéen laay waxal, yàlla na nu yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Yéen it yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Amiin, yow suñu waay nga.
Voilà, comprendre nga. Yàlla nañ ko yàgg a fekkee ay déwén déwén. Doom ji ñu fi ñëw tey di ko tudd.
Bés baa ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo ñu woo ca arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelles ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.